Di fàttali ne cas yaa ngi yokk, loolu moom dëgg la, waaye su fekkoon mesures yi ñu jëloon début bi jëluñ ko woon, dina doon gën a yokk que nii. Lii nag day wone rek ne feebar bi, moytu mu law si dëkk bi moo gën di mbiru faj bi. Am na sa ñoo xam ne ñu ngi théoriser ñu bàyyi ko mu continuer moo gën, waaye feebar boo xam ne mun na la dal ñaari yoon, ñetti yoon, 10 yoon, su continuer kooku moom day indi musiba. Faj bi nag, ñun hydroxychloroquine bi ñu waxoon ñu utiliser ko, utiliser nañ ko. Am na fu ñu ko utiliser boole ko ak azithromycine. Gis nañ ne résultat yi, soo amee joxe chloroquine moo gën a baax, soo joxee chloroquine ak azithromycine it moo gën a baax. 367 nit bi ñu analyser effets secondaires yi, et loolu dafa am importance parce que feebar bu mel ni mënoo ko faj, garab gi di indi lor, loolu moom kenn du ko nangu. 12 personnes ñoo ci am lu leen neexul. 12 personnes yi, amul kenn ku ci am lor bu rëy. Ñoom ñëpp bi ñu arrêté seen traitement wala ñu continuer ko même jeex, lépp dëñ si. Donc garab bi, lu ñu mun a wax lu baax la, te it supporté nañ ko, waaye dafa laaj surveillance, automédication waruñ ko jël. Gis nañ sax ñi nga xam ne teel nañ faju, seen durée traitement mooy gën a gàtt. Ñooñu en général 8 jours mooy durée médiane de traitement. Faj bi nu mënta demee, dina am ñoo xam ne duñ si sauvé. Ñooñu nag, am na ñoo xam ne du hôpital, am na ñu faatoo hôpital si réanimation, waaye réanimation am na ñu fa wér it génn fa. Di vraiment remercier service réanimation, service professeur Kane, parce que ñu ngi liggéey liggéey bu rafet si mbir bi. Loolu am na solo nit ñi xam ko. Di rafetlu it liggéey bi may def ak Institut Pasteur de Dakar. Ñëpp ñu ngi jàpp si liggéey, may Institut Pasteur de Dakar nga xam ne institut bu mag la, ñëpp xam ko si àdduna. Ki ko jiitee di docteur Amadou Sall, mi nga xam ne vraiment amatul dara lu muy prouver si wàllu liggéeyam, si wàllu domaine de compétence am.